Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Suñu gaynde yi nga xam ne amaguñu 20 at jël nañu drapeau bi ni ki démb, war a wutali foofu nga xam ne mooy ci Argentine bésu tey bile. Ki nga xam ne mooy premier ministre bi di ministre des sports moo leen jagleel loolu nga xam ne mooy drapeau bi ñu war ko yóbbu ngir représenter Sénégal ci coupe du monde U20 bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal file ci fan yu néew. Gaynde nag de tey ji la ñu fiy jógee, maanaam tey ji ci alxames ji la ñu fiy jógee wutali Argentine. Xam ngeen ne file ci fan yu néew la ñuy door compétition boobule, ñu ngi ko war a amal diggante la 20 mai, 20 mai bi ñu nekk jàpp 11 juin foofu la ci Argentine. Kon gaynde tey ji la ñu fiy jógee. Voilà, bu ñu xoolee nag ci li nga xam ne mooy liste boobule, am na ci lu toll ci ñeenti joueurs yoo xam ne wàññi nañu leen, voilà, wala sax juróom-benn. Ndax bu ñu xoolee ne nañu Malick Daf dafa am yeneen ñetti joueurs yoo xam ne génne na leen, plus ki nga xamante ni mooy Pape Amadou Diallo ak Lamine Camara. Voilà, xam ngeen ne Pape Amadou Diallo ak Lamine Camara ñoom du ñu ñëw ndax seen club boobu di FC Metz daf leen téye. Léegi nag mu am ñeneen ñoo xam ne wàññi nañu leen, dina ñëw leen léegi sax jox leen liste bi. Waaye ñeneen ñi ñu wàññi bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Ibou Mbaye Ndiaye, arrière gauche la, ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Sadibou Sané, voilà, moom nekk défenseur axial. Waaye kii di Abdou Salam Mbaye, Abdou Salam Ndoye, voilà, moom itam bokk na ci ñi nga xam ne wàññi nañu leen, ak ki nga xam ne mooy Ibou Sané. Ñooñu ay attaquant lañu. Kon ñeent la ñu wàññi plus ñaar ñi nga xam ne voilà téye nañu leen ak seeni club. Ñii bokkoon nañ ci ñi nga xam ne demoon nañu ci CAN ba. Moom 21 képp lay yóbbu moom kii di Malick Daf. Léegi nag bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy liste bi, mu ngi noonu. Gardien ñu ngi am ki nga xam ne mooy Landing Badji, Mamour Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Aliou Niang. Landing Badji moom AS Pikine la nekk, Mamour Ndiaye nekk Oslo, waaye ki nga xam ne moom la ñuy wax Aliou Niang moom mu ngi nekk Linguère. Défenseurs yi am nañu ku ci mel ni Babacar Ndiaye, moom AS Douanes la nekk, waaye Seydou Sano moom nekk US Gorée, Mapenda Mbaw moom nekk Espoir de Guédiawaye, Souleymane Bass moom mu ngi nekk fi nga xam ne mooy Génération Foot. Voilà, ki nga xam ne moom la ñuy wax Amadou Diop, moom itam ràññee ngeen ko ci CAN bi, moom foofu la ci Génération Foot la nekk. Ki nga xam ne mooy Mohamed Gueye bu Jàmbaar, loolu mooy défenseurs yi. Boo ñëwee nag ci milieu bi, di nga am ku mel ni Pape Demba Diop. Pape Demba Diop xam ngeen ko, moom moo nekkoon sax li nga xam ne mooy meilleur buteur ci compétition bi ñu weesu muy CAN bi. Moom mu ngi nekk foofu la ca Zulte Waregem bu Belgique, moom dana dem. Voilà, mu ngi ci liste bi. Ki nga xam ne mooy Djibril Diarra bu Génération Foot, moom itam mu ngi ci. Mamadou Lamine Camara bu RS Berkane nga xam ne moom bàyyi nañ ko démb, dana dem, moom la 15 lay soog a dem fekk jigéen ndey, moom itam mu ngi ci liste bi. Ak ki nga xam ne mooy Mamadou Ñing, mu ngi nekk moom itam Espoir bu Guédiawaye. Ibrahima Sissoko moom US Gorée la dal di nekk, waaye ki nga xam ne mooy Mohamed Gueye nekk foofu ci US Gorée. Loolu mooy milieu bi. Attaquant yi, boo ñëwee ci attaquant yi, di nga am ku ci mel ni Souleymane Faye, Souleymane Faye nekk foofu te Talavera de la Reine, ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Samba Diallo bu Dynamo Kiev, Ibrahima Seck US Gorée, ki nga xam ne mooy Mame Libaas Lay Ngom bu Guédiawaye, ak kii di Omar Diouf Darou Salaam ak Mamor Faye bu Darou Salaam. Loolu mooy li nga xam ne mooy liste 21 joueurs yi nga xam ne ñooñu la Malick Daf woo ñu war a ànd ak moom tey ji jógee fi dem wutali Argentine. Ñenn ñi war a jaare noonu fekk ji leen, ku ci mel ni Mamadou Lamine Camara ni leen ko waxee, dina fekk jigéen di foofu la 15. Voilà, coupe du monde bi war a tàmbali la 20, maanaam mën nañu wax ne daal fileeg semaine wala lu yées 10 fan bokk dinañu tàmbali compétition boobule di coupe du monde bi ñu jagleel U20 yi. Ah, dañu koy jeexale ak li nga xamante ne moo ay ci transfert. Liverpool moom jamono bi dañuy liggéey ci indi ki nga xam ne moom la ñuy wax Aurélien Tchouaméni. Voilà, moom nekk milieu de terrain bu ñii di waa Real Madrid. Li ñu bëgg mooy Real abal leen ko wala ñu jaay leen ko. Voilà, ñoom daal dañ ci jot rek. Xam ngeen ne Real Madrid, dégg ngeen fan yi ñuy wax ne am na ñu déggoo seen diggante ak Jude Bellingham. Te it am na keneen ku ñuy wax Gabri Veiga nekk foofu da ca Celta de Vigo. Kayiti xibaar yi ñu ngi biral ne Real dañu ko bëgg a signé. Voilà, loolu yëpp xëy na war na mën a tax ñu wàññi ñenn ñi, waaye ndax Tchouaméni mi dina dem? Ndax moom élément boo am solo la, te bi ñu dooree saison daaw bi ñu ngi ko doon gis muy titulaire ak équipe boobu la di Real Madrid. Xëy na bi mu jógee ci blessure ba léegi nag, daanaka li ëpp ci match yi dafay ñëw comme remplaçant. Léegi nag xëy na ñu gis ne temps de jeu am limité na, ñu bëgg ci dugg ndax dinañ ci am ndam. Maas gay bëgg nañ lu yomb de. Voilà, kon loolu la Liverpool di liggéey ci fan yi ngir bëgg a signé kii di Tchouaméni wala ñu abal leen ko, lu ñu ci am baax na. Ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, gars yi tënk la woon, dinañ dellu si waat ak yeneen i info. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.